Loolu parce que li tax mooy jàpp na ne moo la dàq bëre, te bu ngeen duggee ci bëre moo la ko dàq, bu ngeen demee ci xeex, bu ngeen xeexee amoo fa sens. Loo gis ci maanaam ñaari état yooyu nga xam ne am na bi combat bi taxawee ak léegi ci moom?
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba le 22. Mais Serigne Galas Mbacke, ñu ngi koy sant bu baax, président ASC Darou Salaam. Sa question bi néew ma ko de, dégg naa la, mais amul réponse. Non, parce que foog arbitre sifflé gul, amul njëriñ. Prix baa arbitre sifflé, wax bi jarul muy bëri de. Waaye yow na jël kii nu mu tudd Ben Johnson mu koy entraîné, mais yow naar bi sifflé rek, loolu yëpp bu mu la intéressé. Yow déggal prix rek, prix rek. Waaw, président Galas, sëñ Galas Mbacke, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Ablaye Diaw di Dukan ma rebondir ak foofu, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ah, Karina Diak Dieng, directeur général chargé de Challenge Colobane Production, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Laay Imprimerie, Yves Dramé, président entente de Grand Yoff, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Angèle Fall aussi, ah, kenn demul mu des. Ousmane Sarr l'international, mi ngi nii sama ginnaaw. Di ci woo international Grand Yoff yëpp, ñu ñëw jàpp ci dimanche, ñu taaral bés bi. Nañu ñëw jëndal ñu ay billets, ñu jox suñu rakk yi ñu dem seetaan yi. Ñoom ñëpp, ñoom Formose Mendy, ñoom Cheikhou Kouyaté, ñoom Seydou Sano, ah, ñoom Mbaye Diagne, ah, yéen ñëpp, Yves Braye, ah, Cheikhou Kouyaté, tubaab, yéen ñëpp ni leen di woo ngeen ñëw jëndal booy yi billet ñu dem seetaan, parce que làmb dafa metti. Samba Diallo tamit ni ngi koy woo ci làmb ji. Yow boo gisee ñu leen di woo nii, ñun dañoo def ba sonn. Kon bu ngeen mënee ñëw jàpp ci, ngeen ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax, suñu rakk yi ñëw seetaan ñi, dooleel ñu, ñu indi leen ndam. Moustapha Mbow aussi ñu ngi koy woo ci combat bi. Omar Diallo aussi ñu ngi koy woo ci combat bi. Ah, Lamine Ba, Ousmane Sy Getzner, ñu ngi koy woo ci combat bi. Moustapha Dia, ah, Awa Sarr aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Ci Mbacke ñu ngi koy sant bu baax a baax bu Pikine. Ndoy Lumière aussi ñu ngi koy sant. Di nuyu aussi tamit suñu papa Diak borom barrière yi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan sa taxawaay aussi tamit ci Grand Yoff. Di nuyu aussi tamit l'ensemble bi nga xamante ni ñoo yore écrit Grand Yoff mbooloo, ñu yore écrit Grand Yoff mbooloo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom Omar Dieng, ñoom Charles. Maa ngi ñëw si question yi, bàyyi lii su ma ko defee du ma ko defaat. Après damay rebondir si question yi, bu ma duggee si question yi rek du ma génnaat. Ñoom Djibi Samb, ñoom Issa Dieng, ñoom Grand Dia, ñoom Mor Charles, ñoom Omar Ndiaye, ñoom Tafa, ñëpp, képp bépp mbër boo xamante ni yaa ngi biir Grand Yoff, ñoom Aliou, ñëpp, Boubou Sim aussi, Boubou Sim borom moto yi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubou Si aussi ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax, ci nu mu taxawoo, xam nga, ci lépp lépp pour mu jaar yoon. Iso borom Daaru Salaam aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ngaala du ma ko fàtte, Baye Gile président fans club aussi du ma ko fàtte. Sonn nañu, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu ndax bés bi rafet. Di nuyu aussi tamit, comment dirais-je, Alpha ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax aussi. Ibou Guèye, ñoom Lamine Bara, ñoom Bili, ñoom ñëpp, Oussou Mbale. Di wax aussi tamit suñu gars yi nga xamante ni téye nañ leen 100 mètres, gars yi nañ leen gëstu aussi tamit, parce que bëri na doomu Grand yoo xam ne jàpp nañ leen fa te defuñu dara lu dul dañ leen fekk ñu taxaw, ñu jàpp leen yóbbu. Kon nañ leen gëstu aussi, comprendre nga. Oussou Mbale aussi di ñaan aussi tamit l'état mu seddal, xam nga, ndox bi ba mu mun a dellu siwaat, parce que suñu waay la, suñu xarit la, yaa ngi comprendre. Da baax aussi tamit ñu ngi koy nuyu bu baax ak Cheikh Tidiane sama rak, di ko ñaanal. Lamine Lawbe aussi, di ñaan kullu doomu Grand Yoff rek fu mu mën a nekk, boo amee natt aussi Yàlla la ko suñu borom teggil. Ñu nekk ci hôpital yi aussi Yàlla leen génn ci jàmm, tane ci jàmm, Yàlla fëgg seen bopp. Comprendre nga, bañ a wax wax ju bëri, parce que li ñu bëgg wax yëpp xaju fi. Di wax aussi tamit nu ñu koy waxatee, yéen ñëpp ñu ngi leen di baalu àq ci tabaski bi ñu jógee. Képp ku dëkk Grand Yoff ñu ngi lay baalu àq ci tabaski bi ñu jógee nii. Wasalaam, di yëpp déglu journaliste yi seen question. Nooy Lumière, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Babacar, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu assistance bi. Vraiment kilifa yi, ah, Ousmane Sarr l'international, sama waay, maa ngi koy bëgg. Question Babacar bi nag waroon na ko mën a tontu, mais nag peut-être tu as tes raisons. Mais Babacar, dama gis sànq Sa Thiès Defagul une heure de temps ma bi ma ko gisee léegi mu nekk salle di sato di def boxe. Te yaakaar naa ne ku gis li xew diggante barki démb, barkaati démb ak tey diggante bi, nga xam ne Sa Thiès, on peut dire que il a une dent contre Zarko bii nii. Moo war a nekk nag règlement de compte. Zarko, Sa Thiès dafa mel ni ay bëgg-bëggam yëpp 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 mooy corriger la. Ay bëgg-bëggam yëpp mooy humilier la. Ay bëgg-bëggam yëpp mooy arbitre siffle mu samp jaaga xeex ak yow, jëflante ak yow. Loolu loo si mën a wax tey say supporters lu dal seen xel, parce que ku xam Sa Thiès xam ne heure bu arbitre sifflé, ah, lu mu gaaw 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 ay coups dinañ takarnaase, coups yi dinañ tàkk. Lan nga mën a wax nit ñi lu rassurant sa diggante ak Sa Thiès si xeex bi?
Man ne li may wax waa Grand Yoff xam mooy lan? Ku ragal, ku ragal toogal sa kër, bu ma topp. Man kese fi ma jëm ragaluma ko. Ragal yëpp yàlla di góor du ragal góor. Waaw, moom na ko ñoom Mike Tyson ak ñoom Chuck Norris dañ ko yore, man yooyu dawul sama yaram. Non, yow da nga dof. Yow kii bu ma ko xeexul ak moom, bu ma ko dóorul ba mu teepeeku, man ba pour man ay combat wuñu. Daan daan bu rëy, loolu la Samba wax. Ay booyu Gandigaal bi nu mu tudd, booy bi indi blouson bi, booyu Gandigaal te mu nekk États-Unis. Tur bi laay fàtte.
Raal ko micro bi. Kooka la.
Benn booy mooy indil benn ensemble bu nekk États-Unis, tur bi laay fàtte.
Jërëjëf, ñoo leen nuyuwaat bu baax a baax yéen waa Grand Yoff, di nuyu
Nekkul sa téléphone moo ko ngaal.
Sama téléphone mënul direct.
champion bi Zarko, di nuyu Papa Bari Bari, di nuyu assistance bi yëpp.
Ay.
Zarko, dañoo am sens jël la 3 ans
Samba jàpp na ko koy foog naa.
Laajal Samba.
avant wala 4 ans avant ñuy waxtaan ak yow, ngay citer say adversaires yi nga xamante ni war nga bëree ak ñoom. Adversaires yooyu Diène Kaïré si la bokkoon, adversaires yooyu Zarko si la bokkoon, waaye adversaires yooyu tey Sa Thiès mi nga jël tey si la bokkoon.
Waaw, day for, waaw, day for.
Zarko, fan nga tegoon ni yow ak Sa Thiès di ngeen bëre te di nga daan Sa Thiès daal di jël ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2?
Oh, yaa ngi fàtte de, yaa ngi fàtte de. Dama ni la dinaa daan Diène Kaïré. Zarko ban Gris Bordeaux. Dama ni la yow xanaa sa mémoire baaxul. Bi ñuy interview, bi may interview man ak yow, dama ni la boobu maa ngi préparé Diène Kaïré. Man la dinaa bëri Diène Kaïré daan ko ba pare jël Gris Bordeaux. Nga ne ma yow bëri boo Gris Bordeaux nooy xamee da nga koy jël? Ma ne ko, ma ne la lu kooku dama koy jël, loolu fee te yàlla def na ni jël nañ ko. Ma ne la dinaa jël Gris Bordeaux daan ko ba pare jël Sa Thiès. Ma jëlee Sa Thiès daan ko ba pare jël Balla Gaye.
Léegi fa nga teg loolu laa bëgg a xam quoi.
Moo tax ñu indi la ci digg penc bi. Doo xool, gis nga fi ñu la indi xolu Grand Yoff, mairie bàyyi nii fi la lay indi pour wax la ko nga gën ko dégg. Sa Thiès dinaa ko géem ba pare jël Balla Gaye géem ko pour muy clair.
Adversaire yi nga bëreel, moo xam Ada Fass la wala Diène.
Niyaay bii moo gën a nooy, dama ne la bii palaasu Mboro la sawaay, bii moo gën a nooy. Yéen la jaaxal nii, yéen la impressionné, mais man jaaxaluma, yem ma fii. Na arbitre sifflé rek sa xol sedd ci Zarko.
Non, seen diggante yéen ñaar lan la? Parce que rek
Non, suñu diggante man je vais le dire, je le répète encore une fois, mille fois, Sa Thiès adversaire seconde la. Man du ma dugg si ay détails parce que man dafa am loo xam ne grand dañ ko bëgg ci man, te dama may raq yoo xamante ne dañoo topp ci man, ku ci mel ni Papa, ku ci mel ni Góor Fit, ku ci mel ni Vieux Ngolo, bëri na. Kon am na loo xam ne man waruma ko wane, am na loo xamante ne man waruma ko def, parce que ñoom ñu ngi ñëw ci yoon te dama bëgg man yoon bi nga xamante ni gàllankoor na ma, dama leen ko bëgg moytuloo ñoom. Kon donc am na yoo xamante ne waruma suma diggante ak suma adversaire, du ma ko yàq, du ma ko wax loolu lu ñaaw, du ma ko wax dara, mais moom lépp lu ma wax man dama koy accepter philosophiquement, dama tey def ko arme aussi tamit pour moom. Bor bu muy fay la.
Dem fa wax ju am solo, mu ne moom Sa Thiès lu mu bëgg rek la Zarko di def. Moom xool yow loo bëgg, mais moom lu mu bëgg ngay def.
Ablaye Lam borom États-Unis, maa ngi koy sant bu baax. Ah, Baye Jibril Mbacke, Cheikh Thierno Mbacke aussi ñu ngi koy sant bu baax.
Angel Fall, Angel Fall.
Khadim Seck, Mor Cissé, ah Babacar Cissé, Serigne Ndiaye, Pabis Xarañ Lo, ah Serigne Cissé, Ibulaay, sëñ Cissé bu sëñ Babacar, Ibulaay, ah Modou Baye Fall ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Sëñ Babacar, Sëriñ si
Modou Baye Fall borom oto yi ñu ngi koy sant bu baax a baax. Goro Mbacke, Goro Mbaxal ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Góoro Mbaxal, Góoro Mbaxal.
Di nuyu Ahmadou Xarañ Lo, the king of the king, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom aussi.
Modou Lo, Modou Lo.
Ñëwal sama question, li mu
Mansour Ba
Waaw, dama la Cartouche, Cartouche depuis Paris, Cartouche maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Comprendre nga? Angel Fall aussi mënuñu ko fàtte. Sëñ bi, yow bul ma fàttak ñëlee saa yi. Yow man ñoom seen wax seen problème la. Dama ne la bu 18 heures ta 18 heures, 20 heures, 18 heures, 19 heures, 20 heures ba ñuy waajal ba dugg ci biir, bu arbitre sifflé moom day arrière taxaw fii. Xanaa déggoo li ma la wax yow wala doo xool? Par force, par la force, doole mbaam day arrière. Voilà, da ngay bàyyi ba arbitre ne prix teel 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 a yeewu, teel yeewu.
Waaw, benn rek, waaw, benn rek, waaw.
Mais ñëpp nag mënoo leen wax de.
Zarko, waxtaan bi neex na.
Garaawul.
Ñoom grand Jibi Samb ñu ngi toog wër la. Ñoom saa Touba ngi toog sa wet. Mafia grand bi yëpp a ngi toog. Sa xel dal. Waaye dafa mel ni Salif xamuloo ki nga war a bëreel. Salif xamoo ko. Sa Thiès, il fait partie vraiment des meilleurs lutteurs du Sénégal.
Non, xam naa ko de.
Mën na bëri, am na fit, am na sañ-sañ, mën na xeex. Souvent nag erreur du ñàkk tey mbër di ko def ci ay combat am di ñàkk, mais yaa ngi bëree mbër bi nga xamante ne bokk na si mbër yi dàq bëri tey si Sénégal. Kon Zarko tey souvent bu ñu gis, certes am na droit am assurance, mais à chaque fois ni ngay waxee day mel ni yow da nga naw sa bëre, naw sa fit, naw sa sañ-sañ par rapport ak adversaire bi nga war a bëreel.
Yow Bougar, da ngaa baax di wax rek, mais yow rek mu ne boo waxoon ci Zarko rek ñëpp noppi, parce que amul foo seetaanul ci àddina. Foo xalaat ci Sénégal rek seetaan nga may mbapat. Fatick seetaan nga ma, Ñoojoor, fu ne. Man amul fu ma bëriwul. Yaa ngi comprendre? Sa Thiès, ban mbapat nga ko mos a seetaan?
Mën na bëre,
Waaw, mais mën bëre bañuñu ko fii Sénégal. Amul ku mënul bëre Sénégal, amul ku ragal Sénégal, amul ku mënul xeex.
ñeme na, mën na xeex.
Kan moo ko mënul Sénégal? Waxuma la nga dëkk Grand Yoff tamit. Baal ma ci loolu noonu, moom problème am la. Moom lu mu mën na ko dem jàngi, parce que il a raté beaucoup d'examens. Bokkuñu man ak moom. Moom examen yi ñu ko tegal yëpp daf ko raté. Bokkuñu.
Loolu tax nga xeeb ko nii,
Suñu maam moo ko mujjee daan.
loolu tax nga xeeb ko nii.
Dama la suñu maam moo ko mujjee daan, parce que man parewu ma ko. Man Balla Gaye laay pare, du ma rek Sa Thiès. Man Balla Gaye moo tax ma jël combat bii, mais du moom. Moom mooy lim la wax rek. Xew bii nii moom dañ ko cee boole. Li nga bokk ak li nga moom bokkul ak li ñu la boole, mais lii dañ ko cee boole. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom dañ ko boole ci bés bi parce que magam moo ko ci dugal.
Zarko, Zar, da ngaa dàq bëri Sa Thiès?
Fuuf. Da koy laajte, yow doo xool.
Ah,
Mais yow lu tax nga may poser question boobu?
damay laaj.
Non, mais waroo ma ko laaj. C'est qui le meilleur lutteur?
Ah kay, Du Sénégal kan la?
Waaw, kan la? Laaj naa la ko, yaa ngi fa woon non?
Est-ce que du Modou Lo wala roi des arènes?
Modou Lo ak kan?
Defe naa moom la.
Modou Lo la ak kan?
ANPS yow la décerné woon.
Kon kay jeex na.
Modou Lo la ANPS décerné woon daaw ak ren.
Ak Zarko.
Ak Zarko, waaw.
Waaw, mais kon kay kooku mënul nekk dara sama kanam, c'est impossible.
Da nga ko ëpp doole.
Fuuf.
Yaa ëpp doole Sa Thiès.
Waaw, yow doo wax.
Mais man dama gis Zarko combat bu njëkk ba ngeen bëre woon. Donte ne nga yaa ko dàq.